Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, mbokki tey fekk si nañ borom xam-xam, waaye fekk ko ci dëkk boo xamante ni dëkk bu yéeme la, muy APEX ci boori Tivaouane Peulh, muy Serigne Aliou Dieye di fajkatu jinne. Bu ñu nee jinne ak ku rab jàpp ko, seytaane jàpp kii, ci loolu moom mooy li nga xamante ni foofee la xam-xamam màcc. Muy borom xam-xam boo xamante ni bëri na ñoo xamante ni xeeti jàngoro yu bëri sonaloon na leen dëpp ba ñuy nekk ndaw, mu dugg leen. Keroog bi leen Yàlla boole ak jëmmam ji, ci la leen suñu borom saafara te yu bëree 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 bëri. Xam naa témoignage yi ak yenn fee yi danañ ko wane pour ngeen xam ne ndekete xam-xam am na te jinne lu existé la, jinne lu am la. Mbokk yi, tey da ngeen gis jinne, da ngeen jàkkaarloo ak jinne, da ngeen gis ku jinne jàpp ana naka lay def. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soo ko dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Aliou, ñoo ngi lay jaare.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanaka la maljaa wala manja ila ilayhi wa tawakkal ala hayyi allazi la yamut wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-alimu al-ghayb wa shahada huwa rahmanu rahim. Wallahu allazi la ilaha illa huwa al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhayminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru lahu al-asma'u al-husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizu al-hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu an shaykh shuyukhi Abil Abbas Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahuna bi amin. Yallahu an najziyan li shaykh sayyidina El Hadji Malick bima yurdihi allahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu àdduna wërngal këpp, di nuyu waa MPROD TV, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ñaan borom bi tabaraka wa taala numéro bi ñu commencé ko si bismillahi rahmaani rahim, terminé ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Aliou Dieye, boo xoolee kër gi ni fi nit ñi di ñëwee, ñii di jóge fu nekk di am problème mu jinne, di am problème mu rab, nga leen di faj, mais di rend jinne yi, di rayante ak jinne yi, des fois doo ci faral di am problème ak jinne yi, problème boo xamante ni ñoom ci boppam après boo fajee nit ki ba mu dem ba nga génne jinne ci moom, jinne ji war a defaat retour pour jàkkaarloog yow, pour affronter ak yow?
Waaw, jërëjëf ku baax. Question bi nga posé am na solo. Te loolu moo taxoon moo waxoon ci benn émission, ma ni bu fekkee nit dafay dóor taxaw ci ay faju jinne, faju rab, nitu guddi, te ñu ni day dóor, nañ ko bàyyi ak ay dóoram, du gudd fan. Gis nga, milieu bu dangereux la. Milieu bu dangereux la. Te moo tax ma gëm ni mbirum faj nekkul ay secret yu ñu lay wan, en tout cas si jinne nekkul ay secret yu ñu lay wan ni la lii mooy lii, lii mooy lii, nga daal di départ. Boo ko defee rek sa fan du gudd. Xam nga li nga wax ni dafa am ñoom jinne dafa saay-saay. Te jinne, xam nga li mu gën a sàmmante lan la? Ki mu dugg ba yàgg ci moom. Gis nga boo koy génnee, da koy jaral muy jooy jooy, bu demee ba mu xam leer na ko ni nag ki mu jàkkaar loolu moom tey moom day génn wàcc, day wàcc. Di nga ko gis ci vidéo, dinañ ko gis ci vidéo bi, mais da koy jaral day jooy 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 bay bëgg a dee, parce que lu ñu lay wax mooy bu leen laajee foofu dafa neex ci ñoom. Waaw, si foofu dafa neex si ñoom fi ñu nekk. Yow amul ngelaw bu lay upp, amul danger booy kii, nit ki moo la yóbbu fu mu jëm, moo la héberger. Bu tëddee guddi nga ñëw sëy ak moom, bu tëddee kii dafa neex si ñoom, c'est très facile, tu vois. Donc loolu moo tax ñoom dañuy teg bakken bi pour que bañ a génn. Bañ a génn googu nag da leen di jaral. Gis nga ki ñu solu bis bu ootee wala jëm ci sëriñ ñàngam, waxoon naa ko, dañ ko fay jiitu. Suñ ko mën a defal affaire, te loolu lu ma xam man laay wax quoi, suñ ko mën a defal affaire sax balaay ki ñuy indi ñëw, dañ koy defal affaire. Deuxièmement, su fekkente ni ñëw nañ ba egsi fekk ko fi, dinañ jéem a defante affaire ak moom, dinañ ko jéem a defal affaire. Te ci biir wax ji rek nit ñi duñu comprendre, mais jinne am na capacité boobu. Mën na ko def lu nga xamante ni da koy laal léegi, bu paree mu continuer ci moom. Gis nga bu cuunee nag bi nga xamante ni amul xam-xam te génnewu ko, foofu la problème am di gën a ngand. Donc c'est pour dire que ni rek loolu day am ay retour yu ñëw ci yow. Man bi ma doo commencé léegi sax loolu gisatuma ko. Mais dama ay nit yu ma daan woo, mu leen ma lii duñu ay client, duñu ay malade, duñu dara. Waaw, bëri na lu ma dal bi may doo commencé. Ay nit yoo xam dañ lay woo parce que boo laalee ñi nga xamante ni da leen a laal ak dañu ñoom ñoo leen téye, nga laal leen rek dañuy yëngu te ci sa kaw lañ jëm. Donc c'est pour dire que c'est pas un travail sans risque, sans danger.
Risque ak danger rek moo ci bële. Et puis ku ci dugg rek nga xam ci li ngay dugg lan la. Boo ci dugg, dugg ci ak sell, dugg ci ak man ko, alhamdulilah, loolu la ñuy ñaan. Ñoo ñu mel noonu, Yàlla nañu yokk ci kaw suuf. Boo ciy dugg nag ak ñàkk a xam, parce que xaalis moo la ci dugal ak leneen, sa bakkan moo ngi ci te yaa ngi sonal nit ñi, nga bàyyi ko. Loolu moo ci nekk, waaw.
Tey jii faj jinne, ban jinne nga jàpp ne moom moo gën a soxor ci nit ki? Mooy jinne bi nekk jullit wala jinne bi nga xamante ni yéefar la? Ban moo ci gën a mën a jàpp nit ki, mën a yàq àddunaam? Parce que dégg naa ñu naan am na jinne yoo xamante ni baax na ci nit.
Waaw, loolu erreur la bu garaaw. Jinne ji dafa la dugg baax na ci nit, loolu erreur bu garaaw mu ngi noonu. Ki may wane tey, xam naa vidéo bi dañ koy dagg ba nit ñi mën a comprendre li ñu comprendre, mais wax na loolu ci biir wax ji. Bi ma ko waxee, mu ne ma dama koy protéger. Mais koy protéger ak di ko dimbali, ndax di nga ko solu yàq léppam. Di moment où yaa ngi ci biir nit ki rek, dimbaleetool ko. Kooku moom c'est un non-soi, moom la tubaab li wax un non-soi. Gis nga pepp suuf bu dugal sa bët bii, te un non-soi la, daf lay sonal. Waxantuma la am punkal moo xamante ni daf la solu, lu ko neex lay def suba ba ngoon ci sa yaram, ba pare dina def loolu. Nee na nag daf la nee na yow lay aider, mais c'est faux et archi faux. Loolu ku xamul rek moo koy wax. Loolu nekkul. Gis nga jinne, ni ñi jullit yi, doomu aadama yi tëddewoo noonu lañ tëddewoo. Gis nga, dangay gis koo xamante ni jullit la, mais il n'est pas pratiquant. Dafa am si jinne yi. Mu solu ndaw si, wala tuubal nañ ko mais pratiqué wul, deful dara. Musulman la nee na par nom, mais tuubal nañ ko mais pratiqué wul, deful dara. Mais mu ngi des si nit ki, da koy yàqal, amul ko benn njëriñ, dafa war a génn bàyyi ko. Mu am beneen yeneen jinne yoo xamante ni tey jii ci côté, comme ni ma ko waxoon ko, ci côté Iblis la ñuy nekk, jinne yu soxor lañ, yu bon lañ, ñu solu nit ki. Mu am nag yeneen jinne yoo xam ne jullit lañ. Yooyu seen jullit bu nekkee dëgg rek, jinne jullitam bu nekkee dëgg, day génn ci nit ki dem defi leneen, mais du solo nit ki. Ci gàttal daal, li ma bëgg a wax mooy jinne bu baax, xam nga ban la? Mooy bi nga xam duggul ci nit. Mais du moment où dugg na ci nit rek, lor ko dong lay def, du ko def leneen. Moo tax ñiy wax loolu, sa kii di sa far wi rab bi wala sa cor rab bi, kii de ku baax la, lii ñàkk a xam ak bugg a lekk sa xaalis. Bu waxee loolu nag, wan ko ginnaaw, xamul dara. Man mii maa la ko wax. Du moment où nee na la ki nga àndal ku baax la, xamul dara, man maa la ko wax, amul lu mu lay jariñ, amul lu mu lay jariñ. Donc wekki sànni dong la, amul leneen. Loolu daal moo ci nekk. Àndandoo ak jinne, jinne solu la, mënul am njariñ. Li am njariñ mooy jinne na la sore, yow nga jéem a dox sa doxu bopp. Loolu moo ci am solo. Jinne binduñu ko pour mu ñëw si yow solo la di la protéger, binduñu ko pour mu jóge fële ñëw solo la di la jox xaalis. Amul loolu benn intérêt amul la ko, benn avantage amul la ko. Moom da ko mënta dindi, moo tax muy wax loolu. Sore ko nga dem ci keneen. Loolu daal mën nañ ko si wax daal, waaw.
Sëñ Aliou Dieye, tey ku jinne jàpp ak ku nitu guddi jàpp, maanaam ñenn ñi naan ko dëmm, am ñu naan ko seytaane, nan la ko nit ki mën a xàmmee?
Waaw, loolu c'est facile. D'ailleurs bu nekkee nit guddi la ak bu nekkee jinne la, loolu da nga koy jox un professionnel mu xam ko. Mais bokkuñu nit ñi manifester. Ne serait-ce que manifestation yi bu ñu ñëwee rek, ñoom boo leen di daaneel, boo leen daaneeloon tey, da nga leen di laaj ci biir kalama bi, da nga leen di laaj ak boo leen laajee. Man daaneel naa fi jinne nit kii nit mu ni ma man rab laa. Ma dem ak moom tuuti, vidéo boobu jàllale gu ma ko, mais naa ko jàllee ci yéen. Ma dem ak moom tuuti, ma ne ko ku baax, yow doo rab. Waaw si. Mu ne ma loo teg? Ma ne ko signé naa, persisté naa, yow doo rab. Mu ne ma ne ko waaw. Nañ dem ba si kanam, ma continuer teg ko safara si rek, di jàng li may jàng, bañ ko bàyyi. Ma jekk ba si yàgg, mu ne man jinne laa. Mu ne ma noo xamee nii man du ma rab? Ma ne ko rab du wax ak man. Su ma ko daanelee, du wax ak man. Waaw, mënul nekk, mënul wax ak man. Dinaa ko génne nag beneen façon, mais du wax ak man. Ñu dem ba si yàgg, ma laaj ko turam. Bi mu commencé wax turam, ma laaj ko turam, mu ne ma xaw ma Aminata, xaw ma, en tout cas turu jigéen la joxe. Ma pousse ko pousse ba si yàgg, ma ne ko ku baax, yow doo jigéen. Mu daal di reetaan reetaan ni ma ah saa yow nag man daje naag tey ku garaaw. Noo xamee du ma jigéen? Ma ne ko daf ma leer doo jigéen. Signé naa tamit, nañ dem ba si kanam. Ma tegaat ko rek, tegaat ko, tegaat ko ba si yàgg, mu jox ma tur vrai, góor la. Xam nga yooyu dafa nekk yoo xamante ni ñoom boo leen indee rek, xam nga lu ñu jéem a def? Dañ lay jéem a nax.
Dañ lay jéem a wax kon jinne dafa am xel.
Dafa am xel bu garaaw. Yow gis nga waaxu boobu bu la ko waaxoo, d'ailleurs sax da ngay am difficulté pour dindi ko, parce que tant que xamoo identité am, tant que xamoo identité am, doo xam fi ngay jaar. Te loolu da koy may force, mais bu dévoilé woo rek, force am day jeex. Dafa war a dévoilé wu nag. Donc nitu guddi ak jinne bokkuñu. Boo leen daanelee, dañ la war a wax de façon claire que ni man nitu guddi la wala man jinne la. Bu ko defee nag, yoon wi day leer. Mais ci gàttal, tey jii jinne am na ay manifestation yoo xamante ni da koy def.
Nitu guddi du ko def. Am na nitu guddi ay mu nga xamante nitu guddi li mu gën a mën a def mooy ñàkk a réglé. Mooy kii agitation. Moom loolu ay na ci def ma agitation ak boo ko xoolee rek jinne rek dina ko def. Maanaam bu daanoo du nangu yow mi nga xamante ni xam nga jinne ngeen jàkkaarloog bët. Nitu guddi itam dina ko def. Nitu guddi baax gaaw na ci moom trop trop trop. Bu jàkkaarloog ko nga xamante ni xam na ko, ay bëtam xonk cur, gaaw na ci. Mais agitation moom, ñàkk réglé, parti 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 di kii. Loolu moom dafa nekk lu nga xamante ni dafa ay nitu guddi da cee num toti da see ay. Mais jinne ay manière la gën a man. Ay manière la gën a man di def ay manière. Bu fekkee daal sur le plan formel nii da nga ko bëgg a identifier, yooyu bokk na ci yu nga xamante ni di nga ko ci mën a xam. Mais quand même boo nekkee un professionnel, boo leen daaneel rek da nga war a dem ba xam ndax kii jinne la wala nitu guddi la facilement.
Mais tey nit ki tamit da ngay gis koo xamante ni day toog ba ci yàgg di mer. Du nangoo wax ak kenn, ba mu toog ba ci yàgg xolam di tàng. Wala mu toog ba ci yàgg sax mu jékki-jékki génn di dem. Yooyu tamit bokk na ci jinne wala nitu guddi di ko faral di def doomu aadama yi.
Waaw, mer bi jinne ay na ci. Que mu nekk faru jinne, mu nekk jinne bu la solo. Ñoom ay nañ ci loolu di la merloo pour que nga bañ a nekk ak kenn, pour que ñu fë. Très bien, loolu dañ koy def tamit. Yaram bu diis, ñoom dañuy def loolu, ay nañ ci. Déplacement, nga jóge ci béréb, boo xëyee nga nekk nga dëkk fenn, boo xëyee rek nga jël daas say tànk dem sa yoon, ba ngoon jot nga ñëw, wala fii ak 2 jours, fii ak un mois nga ñëw. Loolu aussi jinne moo ci gën a ay. Nitu guddi, xam nga lu mu gën a ay? Da teg la métit bu nga xamante ni métit bu ponctuel la. Waaw, loolu la gën a ay. Jinne tey jii bu fekkoonte ne dala jàpp nekk ci yow, sa biir mën na di metti, léeg-léeg mu relâché. Moom noonu lay def, day metti parfois, parfois mu relâché, mais day nekk lu continuer nag loolu. Di metti parfois mu metti, parfois mu bàyyi, parfois mu metti, parfois mu bàyyi, dëkk ci nag. Mais bu nekkee nit guddi da koy jàpp. Maanaam bu duggee, bu la jàppoon dara ci biir, da koy téye rek, du ko bàyyi. Waaw, moom da koy téye noonu rek, du ko bàyyi. Waaw, loolu bokk na ci ay différence daal yoo nga xamante ni mën nga leen a identifier. Da lay téye rek, moom du ko bàyyi. Bokkuñu daal, ñoom ñaar bokkuñu dara.
Consultation bi nan nga koy defee ba xam nit ki ni lii moom moo ko dal?
Waaw, bu ñëwee fii déjà consultation bi dafa am loo xamante ni waxtaan la man ak moom, moo laaj ko mu tontu ma. Beneen bi mu am lu nga xamante ni sama loxo nii laa koy teg, appuyer ci jaaro bi ba mu yëg jaaro bi. Bu ko yëgee, bu nekkee am na lu nekk ci moom, luy jinne, luy rab, luy nitu guddi ak ay def-def, day yëg ni day circuler. Loolu moo am fii. Bu ma ko tegee jaaro bi teg ko nii rek, yooyu bu nekkee ci moom day yëg ni mu ngi dox ci yaram bi, day yëg ni place bi mu nekk, place bi mu dëkk, mu ngi tàng wala mu ngi diis, xam nga. Wala am na dina yëg daal ci yaramam lu nga xamante ni dinañ leer ni lii kat moom dina ko leer ni lii kat y a quelque chose de qui n'est pas du tout normal. Léegi nag bu ma ko laajee laaj yi, xam nga laaj ndax da ngay def ay cauchemar, mu ni ma waaw, cauchemar bi lii laay gis, lii laay gis. Xam nga cauchemar nitu guddi dina ko def. Dina la ko defloo, jinne dina la ko defloo. Rab sax mën na la ko defloo. Mais dañuy pousser question yi ba nga xamante ni si ñoom trois leneen dina génn luy wane ni lii jinne rek la. Wala leneen dina génn luy wane ni nitu guddi rek la. Wala leneen dina génn luy wane ni lii rab la. Wala leneen dina génn luy wane ni lii def-def la. En tout cas noonu lañ koy defee. Balaa moo jógee fii, bu fekkee ku ñëw fii la, balaa moo ñëwee fii day am certitude que ni am na lu nekk ci moom, te lu nekk ci moom lii ma ko wax du deñ. Waaw, loolu la lañ la jëf ko consultation bi.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Aliou Dieye mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Wàllum faj Yàlla may na ko ci bu baax a baax a baax. Mais tey jii bu ñu nee faj jinne, ngay fajee li nga xamante ni moom mooy ruqiya. Ba tey jinne am na ñoo xamante ni ci beneen façon lañ koy fajee. Ñaari xeeti faj yi, ban nga jàpp ne moo ci gën a professionnel, ban nga jàpp ne mooy faj bi gën a wér tamit?
Waaw, jërëjëf, question bi am na solo. Xam nga nu ma la koy waxee, gis nga tey fii, tey suba laa fi génnee ko nga xamante ni jinne ji à l'âge de 9 ans la ko dugg, moo war a daw après. À l'âge de 9 ans la ko dugg ba léegi la am 27 ans. Fii laa ko génnee. Lu fi déréglé woon daal, moquette bi déplacé woon na tuuti. C'est pour dire que ni mbir mi bu fekkente ni teg nga ko ci alxuraan moom, perturbation du am, jóge fii dem fële du am, te nga mën ko. Doo sonal kenn. Ñoom aussi tamit balaa ñoo jógee fii dañuy xam ni seen jinne dem na. Parce que jinne boo ko dindee moom ñi ko indi balaa ñoo jógee fii, man dama lay wax, balaa ngay fay sa xaalis, boo indee fii ku sol ku jinne solo, teel sa xaalis nga toog nee di ma seetaan. Su ma liggéey sama liggéey pare nga wax ak moom. Dara loo ko gis moom lu dul nit nit ngay gis moom lu leer naa ñu mënu la yëguma dara. Bu ko defee ngay doog a fay sa xaalis. C'est pour dire que ni beneen wàllu faj bi nag, xoolal lu nekk di si dugg.
Ay béjjéne kii, ay tour deret kii, ah, ay sol yëre yu xonk kii, ay dof doflu, dof doflu si kaw nit ñi. Parce que dof doflu weesuwul nga jël ab mbànd gu ngand roof si ay béjjén, def ay kii nii, xam nga, wut sa ginaar, wut sa bëy, yeew fa. Nit sax dama yaakaar ni loolu war na tee xelam pour mu egg fa naan ay jinne. Et en plus de cela, man ñi ma ciy seetaan gisuma kenn daal wala ñaar laay gis ñu nga xamante ni wax dëgg Yàlla su ma doon wax nii damay wax nii ñii bokkuma ak ñoom lu ñuy fajee. C'est des charlatans, dëgg la, mais dinaa gis ñuy génnee jinne. Mais ñi ma gis man seetaan naa ko nga xamante ni mooy booy bi ma leen doon wax keroog bi nekk Mbour. Wax dëgg dëgg Yàlla, man daal comprendre ma nit ñi, man mënuma comprendre loolu, mais gisuma ko mu génnee jinne. Wallaay bu génne woon ma wax ko fii, dama koy wax fii, dama wax bon gis naa mu génnee. Mais xamul dara, booy boobu dóorkat international la ngi noonu, te ñoom sax xam nañ ni génnewul dara, parce que man mën naa ne ay vidéo, quatre vidéos yu ma seetaan yoo xam ne génnul, jinne ji génnul. Am na jinne yoo xam sax da koy kokkali naan ko sa waay xam naa temps yi dinaa génn, bàyyi noonu rek dinaa génn. Bu ko defee mu naa ko loo xam ci man nag, mu naa ko noo jàmbaar nga, jinne ji di ko, mais jinne yow.
Pour ça c'est programmé, c'est programmé.
Non, c'est-à-dire que bluff na gars yi comme magicien ni muy def, bluff na gars yi, damay def nii, damay def nii, sotti la ndox nii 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 ba nga yaakaar affaire di yuuxu, mais loolu jotewul dara ak génn. Jotul dara ak génn. Nit ki génn ba taxaw nga laaj ko, moom di laaj ne ki muy laaj mu ne ko man jinne ji la ba léegi, mu ne bàyyi leen kooku mu kii, kooku moom pare naa si moom, dem ci keneen. Mais nit ñi lan lañ bëgg? Mais un fou comme ça xamul dara. Un fou comme ça, je l'appelle comme ça, booy bi naan 600 000 jinne la am, amul dara. Man nag maa la koy wax tey, xam nga bële émission dama la wax ne la du ma ko tudd parce que ça me fait mal. Xam nga tax ça me fait mal? Mooy nit boo ko fajul yokk nga jàngoroom. Xam nga tax yokk nga jàngoroom? Da nga koy retardeel. Boo ko retardelee, li nekk si moom day gën a toog. Xam nga beneen aspect bi mooy fu mu ñëwee ci yow, bu doon dërëm sax jox na la ko. Yaa ngi koy rey sur le plan financier, di ko rey sur le plan temps.
Dëgg la.
Dama ko wax ni booy boobu xamul dara, amul benn jinne nag. Amul jinne de, parce que loolu mën naa ko confirmer. Li tax man la amul jinne, même sax bu amoon jinne, loolu yàgg naa ko wax ci émission yi, am jinne ak faj jinne ça fait deux.
Bokkul, bokkul.
Bokkul, ça fait deux. 600 000 jinne, wax naa ko si benn émission, su ma bëggoon ay jinne ku baax, dama lay wax ni la benn laa ci lonk mu indil ma fi ay milliards jinne. Li may wax leer na. Soxla ma jinne. 600 000 jinne lan la?
Amul sens.
Ah. Dama ne xamul dara. Moom nee na dégg naa ko si benn émission mu ni ku ko xawma lan si ay seconde lay ki nu mu tuuti lay song xawma nu mu tuuti. Dama ni man ñi ma fi xamul bëriwul, du ma wax ci ay caaxaan. Booy bi xamul dara. Amul jinne te faju leen. Quatre vidéo, billahi lazi la ilaha illa huwa, nit ñi xam nañ ma, du may waat ci ay caaxaan. Quatre vidéo gisuma benn jinne bu génn, maa ko jàkkaarloo mi ba vidéo bi jeex tàkk, dara génnul.
Yow de borom jinne nga ba waxee loolu rek.
Dara génnul kay, mu génnoon ma wax ko. Donc yooyu nañ ko teg ci suuf. Kooku c'est-à-dire man waxuma ci moom pour di am ay kii mu tuuti, man ba ma dalee di kii. Et puis tamit bële passé ñu ngi fi nekk di wax, xoolal dama wax ni la man sukkandiku ma ci moom pour ay nit di ñëw fii, soxlawu ma ko. Parce que man bu dul lii am na lu ma daj ba yor ko sama poche, sama diplôme. Man soxla ma yooyu, mais damay bëgg a attirer attention nit ñi. Seen naïveté waru leen pousser nga dem ci nit yow génneelu la dara dara, nga toog foofu ngeen fay rang guddeeg bëccëg suba ngoon. Man loolu yokkuma dara. Mais c'est pour donner une information que ni kooku moom si boppam damay attirer loo attention. Boo amee ay mbokk nañ wax ak moom, parce que gis nga li muy def nii fii laa koy wax, deuxième fois nii maa ngi koy wax, ay jinne lay wax.
Waaw, mu ngi
Du ay caaxaan de. Ay jinne lay wax te man je sais que ni xamul dara, mënul dara. Loolu nag waxin la, parce que nit ku xamul dara amul. Mais bu ñu lay xamul dara mooy li muy def nii nii, koo ci seetaan quatre vidéos. Gisoo mu génnee dara, ku xamul dara nga ko mën a tuddee. Te nit ñi may déglu war nañ kii nañ seetaan vidéo yi, ndax bu amee ku mu génnee, koo xamante ni dañuy wax jinne ji génn na, man nañ ma ko envoyé rek. Man gisuma ku mu génnee. Ku mu génnee man gisuma ko. Donc lu ma gisul la nag, waxuma ni amul, mais dama wax ni man kat yi ma seetaan man gisuma lu mu génnee. Te man koroog vidéo bi ma génnee fii, bi ma jàllale fii, dañoo def li ñu def pare, ñu jox maam ji mu toog waxtaan ak moom, ñu jox xale bi mu jóg dem yoonam. Tey jii tamit noonu la ñuy defaat, dañuy daaneel ki ñuy daaneel, wax ak moom, def ak moom, bu ñu paree ñu toog waxtaan ak moom, yaayam toog fii. Nit plek par rapport ak moom ki ma doon daaneel muy yuuxu di tëb di dal. Nit toog ngeen jàkkaarloo xam ne nit ki nag léegi moo toog. Ma jox ko rendez-vous ni leen ngeen ñibbi, bu ngeen gisee lu ngeen xamul ak woo leen ma, ñëw leen ci kër gi. Comprendre nga, loolu dafa leer. Waaw, loolu daal vraiment bu ko defee nit ñi ñu bàyyi xel.
Te bañ a jàpp seen bopp ay dof. Yàlla buy wax naan yaa ulil albaab, nit dafa war a bàyyi xel. Yàlla buy wax naan laxat karam naa adima, laxat karam naa bani adama fil barri wal bahr, nit dafa war a bàyyi xel, xam ni moom dafa war a nekk koo xamante ni day xalaat, di teg ay mbir yu dëgër, ba ñu sukkandiku ci ay caaxaan, ay nax. Yàlla buy wax ci Alxuraan ni yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard faxkum bayna naasi bil xaq, te waxu ko jinne, waxu ko ab rab, waxu ko dara. Dañoo war a xam ni nit kat dafa war a yeewu. Yow Daawuda, dama la def xalifa, xalifatullahi si kaw suuf. Loolu nit la ko Yàlla wax. Mais nit nan la nekkee dof dof lu ba nga xam même boo feebaree tey jii bul nangu yenn yi, ah dem ñu jox la ay galaaj yoo xamante ni ndombo ndombo ñu jox la ko, ay yeneen yeneen élément ñu jox la ko, ngay ëw teg lu nga xamante ni tey jii man faj naa ci ay nit ba tey. Damay daw ak yow lu mat 3 jours, 4 jours, nga ne ma: "Ah, man de lii ñëw mooy ñëw ba léegi." Ma laaj la ci côté téere, nga wax ma ko, man la defal nii, defal nii, nga def ko, gisatoo la nga daan gis. Mais c'est quoi ça? C'est parce que ñi ngeen di dem léeg-léeg da ngeen di egg si ñoom, ñu lonk leen lu nga xamante ni moo leen di indil nag ay problème. Ngeen war a xool li ngeen di dem lan la. Ñun ay jurit lañ, Alxuraan la ñu Yàlla dénk, te Yàlla nee na sama Alxuraan yi dama cee def luy faj, def ci loo xam ne yërmande la pour ñi gëm. Dem leen ngeen seeti loolu, loolu moo ëpp solo. Fu ma mën di toog na ba ko Yàlla di jël sama bakken bii, képp ku nga xamante ni tey yaa ngi continuer di lor nit ñi, jàppal ni sama message bi ci yow la jëm, ak koo mën di doon, calculer ma la. Képp ku nga xamante ni nag yaa ngi def lu baax ci waar wi, maanaam di faje Alxuraan, di ci def lu baax, naxoo nit ñi, jàppal ni fa nga teg sa tànk foofu la. Wax ji kat dala encouragement la ci yow pour que nga gën a góorgóorlu def lu baax. Mais képp kuy def lu bon, na nga jàpp ni bu ma defee émission rek, yow wax naa ak yow te en exclusivité, aw ma lu ma ci calculer. Bu ko defee daal, loolu tamit nit ñi ñun ñooy continuer di yeete, nañ ciy bàyyi xel. Ça vraiment daf may metti ma gis yenn yi. Nañu góorgóorlu ñu sore affaire lu charlatanisme, sore affaire yoo nga xamante ni la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla indee ci kaw suuf, la mu njëkk a xeex moom lañ ñëw ba ci période bi nag. Léegi ñoom ñuy dem ci loolu, mooy xërëm yi ñu daan yóbbu ci kaaba gi, di ci bu ñu xëyee suba teel wut ay peinture yu xonk, peinture yu ñuul, def fi di ko jaamu, di daw di ko wër. Mais c'est la même chose li booy bi def ak loolu, c'est la même chose. Lii sax moo gën a garaaw, lii sax moo gën a garaaw. Kon yow yaa ngi dellu ci ginnaaw yu nga xamante ni ñu nga xamante ni Yonent sallallahu alayhi wasallam xeex na leen ba dindi leen, jëlee leen si kaw suuf. Yow nag yéeg yaa ngi parce que feebar nga, nga delluwaat ci loolu. Mën a naan bu mu la taxa naan potit, te sax boo doon naan potit, da ngay naan potit bu lay faj. Booy bii ma gis nii, borom kii di wax 600 000 jinne, loolu ay kàcc la déjà, kàcc yu mat la. Man mi maa ko wax, da ngay day kàcc, yorul jinne, fajul. Man mi maa ko wax.
Sëñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi? Parce que war nañ leen a tegal vidéo bi nga xamante ni moom mooy vidéo faj bi nga ko doon def ci wàllum jinne, di ci dindi li nga xamante ni moom mooy jinne ci doomu aadama.
Waaw, maa ngi sant di gërëm comme ni ñu koy defee toujours, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala daal. Sama kàddu benn la: képp ku yëngatu ci waar wi te di si def lu baax, yal na la Yàlla dooleel, yëkkati la, parce que nit ñi dañ la soxla. Ñun xam nañ li ñuy wax, ne serait-ce que bitim réew rek tey li fa nit ñi am problème. Defe naa ni sëriñ si nga xamante ni mën nañ ci dara, war nañ def yitte pour jàppale leen, parce que lu ñu am fii lañ ko indiwaat si dëkk bi. Mais gis nga, képp ku nga xamante ni yaa ngi ciy def lu bon, képp ku nga xamante ni mënoo ko kurti kurti nga ba def benn arsenal de marketing boo xam nit ñi ñoo ngi ñëw foofu par naïveté, xamuñu baax li ñuy def lan la, xamal ni sa bis mu ngi ñëw te Yàlla bëggul li ngay def. Loolu daal lañ ciy wax, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala, di ko sant Yàlla def, Yàlla na Yàlla def képp ku nga xamante ni am nga jàngoro, nga daje ku nga xamante ni Yàlla mën na la ko, Yàlla mën na def kooku teggi la ko. Te jinne yi, jullit yi am mécanisme bu ñu leen mën a maîtriser. Yàlla na Yàlla def loolu. MPROD, yàlla na Yàlla def seeni mbir avancé, seeni mbir jëm ci kaw ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañu Yàlla dàqal seytaan yi, nangul suñu koor, teg ñu siraatal mustaqim, barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi Serigne Aliou Dieye doon waxtaan, mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njëriñ la. Numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp koo xamante ni woote nga ci rek, di nga jot Serigne Aliou Dieye. Serigne Aliou Dieye, bu fekkee da nga am jafe-jafe jinne wala cat wala rab, incha Allah rek mu saafara la ko. Léegi kon xam naa dañuy seetaan vidéo boobu rek tàggatoo ko, mu nekk vidéo boo xamante ni xool leen ngeen gisal ko seen.
Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Noo tudd? Wax ma sa tur, wax ma sa tur. Noo tudd? Noo tudd? Waxal sa tur. Noo tudd? Allahu nuuru samawati wal ard, masal nuurihi kamishkaatin fiihaa misbaah. Noo tudd? Noo tudd?
Musa, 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 Musa.
Loolu leer na. Moussa yàqal na imbécile naa yàqal na imbécile naa yàqal na imbécile sax naa yàqal na. Fi ne maa yow julli jot na. Da ngay génn wala damay rey, ñaar yëpp baax na. Boo ci bëgg ma defal la. Soo bëggee génn ma génne, soo bëggul génne ma rey. Ma ni dama lay tuubal génne la wala choisir benn.
Bu ma rey, bu ma rey de.
Damay ma ne fii bu ma fi tegee nii jàll aaya bi laay jàng rek nga seetlu guy. Rey naa fi ay jinne ci kër gi ba tàyyi. Da ngay tuub, da ngay tuub, damay changer tur bi, du tur jullit la, mais yow baaxoo. Yaa ngi dégg? Ah, ba tuddee la góor gi, bu nga ma tuddee la góor gi, ah, bu nga ma tuddee la góor gi, xanaa la war na daw sa yaram li nga leen yàqal yëpp. Du ko bañ, du ko bañ, je t'assure, du ko bañ. Jooyal tuuti, bët bu feesee tuuru jooyal. Mënoo maa jaar fenn, mënoo jaar fenn balaa rey rek. Maa ngi ci deux nag, bu ko fàtte. Maa ngi ci deux, maa ngi ci deux. Génnal xale bi, génnal jàmbur bi, maa ngi ci deux. Génnal, su ma tuddee trois rek nga yàqu. Génnal, génnal, yow laay waxal, génnal, génnal. Xoolal sa xel, xam ni dee metti na, dee yombul de. Génnal, génnal. Li ma la waroon wax yëpp wax naa la ko, fi ma la waroon jaaroon yow yëpp jaar naa fa. Génnal, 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 génnal. Eh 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 eh.
Damay dem.
Ñooñu fooy dem? Liggéey bi jeexagul bu baax, ñëwal nii.
Jeex na, jeex na.
Eh eh, yow li la dafa nii moom la tàggale boobu rek baat bi nga naan ma jeex. Eh bañ. Eh, nga ni wax naa la man damay rey gëgg moom. Dama ni li moo dàqal ñu rey la, moo dàqal la moo tax nangoo génn. Ah, ñu rey la moo dàqal lan moo tax nangoo génn? Ah, eh, wax la man la moo tax nangoo génn. Hum walakin Allah xataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama falam taqtuluhum walakin Allah xataluhum wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha rama. Fii alxuraan moo fi daw. Bu ñemee moom na rey. Moom mi wax ni ruqya mënul génne, mënul génne. Fii ruqya plus sax la ñuy def ñun, ruqya plus. Plus, ruqya plus la ñuy def. Dafa am leneen lu ci bokk. Lu mu xamul. Soxna Yaasin, Yaasin, jógal. Léegi moom amul na table. Lu la teg fii? Lu la teg fii? Xamoo ko? Yaasin, lu la teg si kaw lal bi? Lu la indi fii? Toogal nii, toogal nii, toogal nii.
Xaw ma jóg kay. Xama toog ne.
Toogal nii rek, toogal nii, waaw, toogal nii rek Yaasin, ñu waxtaan ma yow. Xamoo la teg si lal bi, Yaasin? Loo yëg ci yaram bi? Yëgoo dara.